Moo tax yonent bi daan na wax ni benn réew moo dem nee na laajal seeni tur. Nee na réew mu xay dana feeñ ba ci turu ña ko dëkke. Xam nga yonent bi bu dellu si yoon dana bari ñu mu ngénte waat. Moom tur bu yàqu rek la bañ, ndax xam na ni manqué ca lay tàmbali. Moo tax bañ ko indilee Zeydul Xayla, ni ko kii mooy Zeydul Xayla. Maanaam Zeydul Xayla Zeyd la tudd, waaye dañ ko dàkkentale fasu naaru góor yi. Lu tax ay baayam ak i maamam yépp dañu daan xare. Ñu indi ko ci yonent bi ni ko kii mooy Zeydul Xayl, mu dindi laam nga def ko raa, ni Zeydul Xayr. Waaw, wa man yaamal misqaala darratin xayran yarahu, dindi laam nga def ko raa, ñu ni Zeydul Xayr. Ñi mu soppi seen tur yépp, seen tur dafa dellu ci turu ceddo, te du tax ñu fàttaliku ni ci diine lañu ne. Waaye xam nga waa kër Zeydul Xayr, ku ci jóg ni ko Zeydul Xayr rek sa xel dem ci yonent. Waaw, lu am solo la. Moo tax maa ngi koy waxtaan ak sama benn xaritu tubaab bu nekk ci tugal, ñu ngi ko dàkkentale mburu mu wow, mburu mu wow, waaw, pain sec, waaw, mburu mu wow. Ma ni ko bu yonent bi ñëwoon rek ngénte waat la. Waaw, waaw, waaw. Ma ni ko yéen ñëpp ñu tudd ay vooki yu kenn xamul, ma ni ko yéen ñëpp dana leen ngénte waat. Waaw. Moom ku ci bàyyi woon xel